Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di àddu ci benn cas bu fi am barki demb, muy cas Imam Gningue bi ak police, muy lu yéeme. Te ñun buñ demee ba mënatuñ jaamu Yàlla suñ kër, maanaam fan lañ jëm? Réew mi léegi dem na ba boo waxee sa doléance sax ñu indi la problème. Te it man jàpp naa ne fi ñu toll nii war nañoo dépasser ak ragal. Waaw, comme que président bi ñu jiite jëpp dépassé wul ragal, dépassé wut ñàkkal nit fayda, ñun war nañ dépassé foofu, parce que toll nañ ci cadre kat jàkkaarloog ñi nga xam se nii kenn xamut yan doomu aadama lañ. Waaw, te cas Imam Gningue bi dafa nekk lu doy waar, ndax bi mu amee rek définitivement gis ngeen Les Échos lim bind ne Imam Gningue, kër Imam Gningue dañ fa jàpp ay policier, agressé leen, dóor leen ba ñu bëgg a dee. Te alors que loolu dara du ci dëgg, ndax boo xoolee vidéo yi da ngay wax nga xam ne ñii kat ñoom ñoo def seeni violence, def leen neex ba pare jàpp waa kër gi, dóor leen bañ màndi, ñuy wër di wax yenn wax yi. Xam nga lii dafa nekk lu doy waar, parce que réew mi léegi dafa mel ni amatul ay mag wala amatul ay nit ñu koy xeexal. Man ci li ma jàpp dafa mel ni amatu fi, parce que su demee ba nit amatoo wax sa droit, wax sa xalaat, amatoo droit def li nga war a def, kon nekkatuñ ci réewum démocratie. Waaw, te li ma ci jàpp maanaam kër Imam Gningue biñ defee affaire yi, dëgg la ay nit ñu dal lañ na, amaana mën nañ ko def feneen, te boobaa du baax ci police yi, ndax tey nit dana toll foo xam si nii am naa ci yaakaar ne dee moo koy gënal dund. Te it ñun ñëpp war nañ dépasser la suñu bopp ci ay réew mi, maanaam jarul di xeex yenn, jarul nangam ak nangam. Ñun ñooy jeunes yi, ñun ñoo ko war a xeex. C'est parce que ñun buñ bàyyee réew mi, suñu réew lañ bàyyi, suñ ko ñàkkalee fayda, suñu réew lañ ñàkkal fayda. Kon war nañ dépasser ci yenn yu ñàkk fayda yoo xam si nii suñu président moo ñu koy dëkk di ñu ko def, muy président Macky Sall. Waaw, parce que su ko neexoon tey, tey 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 tey, su ko neexoon tey duutuñu dóorati benn doomu aadama, duutuñu tamit defati tamit benn violence. Mais police léegi dem nañ ba am doole joo xam si nii booy wax ak ñoom da ngay mel ni kuy wax ak président, muy lu yéeme ci réew mi. Te man ñun jàpp nañ ne réew mi war naa mën a changer, war naa mën a am nekk réewum démocratie. Lu neex waaye war na mën a wax ci njariñul réew mi. Mais réew mi boo xoolee famille bu néew ñoo ko yor. Soo dee calculer da nga naan li ko yor ci ay nit sax matut 40 personnes ci réew mu toll ni Sénégal, 16 millions d'habitants. Kon ñun war nañ mën a dawale suñ bopp ci yu bari. Tey tamit cas Imam Gningue bi lu ñaaw la, lu doy waar la. C'est parce que loolu nag nitu diine yi ñoo ci war a jóg xeex ko, ndax bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, yaakaar naa dara du kii, dara du jag. Te nit ñi dem nañ ba léegi alal daf leen a fëkk. Léegi doo ci gis ak kenn koo xam si ni day wax Macky Sall, day wax Macky Sall dëgg wala mu wax ko kii, parce que mi ngi séntu alal ko, mi ngi séntu benn poste ci moom boo xam ne si nii su ko waxee dëgg mën na ci doxe ñàkk ko, wala su ko waxee dëgg mën na ci doxe am ci problème. May ñëw tamit ci TFM, parce que ñoom pour man ñu war a mën a xeexal réew mi lañ. Dëgg la, boroomam muy Youssou Ndour liggéeyal na Sénégal kat, lu tax mu war a liggéeyal télé, mu war a liggéeyal réewam, parce que Youssou Ndour amul lu mu deful ci Sénégal, loolu dañ ko koy nangul. Waaye nag journaliste mi war nañoo seet seen doxalin, war nañ ko seetaat ak seen i jëmal, parce que boo xoolee cas bu amee rek dañuy profité wax ci, te bu ñu waxee alors que ci côté takk der yi ci la ñuy jëm. Gis nga cas commissaire Sankharé ni mu meloon ci pharmacie bi, mu doon lu yéeme. TFM définitivement dañoo génn dëggal ne Commissaire Sangaré dañ ko kii, dañoo violé ay droit am, dañ ko agressé ci biir pharmacie bi, te alors que loolu lépp dara du ci dëgg. Tey en même temps tamit Les Échos bind ne ay policiers dañ leen jàpp kër imam, jàpp leen, dóor leen bañ màndi, gaañ leen xama, te alors que loolu lépp dara du ci dëgg. Pour man nag ñun war nañ dépasser loolu yëpp, ndax ay Sénégalais lañ. Tey suñu réew war nañu jaral dund ak dee, parce que loolu du dara. Man jàpp naa ne boo xalaatee ne dund ak dee benn lañ, tey it foo mën di jaar di nga ci jaari, amul doomu aadama bu ci dul jaari. Kon war nañ mën a dépasser di ragal ci yenn affaires yi, parce que nag lii dafa ëpp te lu ëpp tuuru. Ndax dem nañ ba benn moment léegi président lu ko neex lay def ci réew mi, kenn amul droit def ci sañcee wax yenn wax yi, kenn amul droit sañcee def dara. Te ñun war nañ dépasser loolu, parce que ay jeunes lañ, ñun ñoo ko war a lijjanti, du mag ñi ñoo koy lijjanti, parce que mag ñi ñoom seen wàllu wéy nañ, ñun ñooy gone yi. Te ñun tamit man sama wax duma ci dépasser kenn, duma ci wax kenn tamit lu mu warut a wax, mais en tout cas tamit war nañ xool luy defaraat suñu réew, parce que ñun moom amuñu leen lañu ragal. Man bokk amul lu may ragal. Waaw, su wax dëgg jotee damay génn wax ko. Benn bi ci tegu, gis nga dund gi bañ ne dañ koy joxe ba léegi, alors que am na ci ñoo xam ne si nii sax fàtte génn nañ sax seen xel, parce que Sénégal dañ fee baaxoo di wax suñu waxee li président yi wax dara du ci nekk dëgg. Loolu dafa bari ci Sénégal, ci Séné lu muy am ci Sénégal. Moo tax des fois buñ génnee yenn communiqué yi sax duñ ci am yaakaar, parce que dañu xam ne lii y a quelque chose. Mais en tout cas li am ba am daal, waaye Sénégal, ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, police ak gendarmerie, yërëm leen doomu aadama yi, ndaxte kat li ngeen di liggéey rek ci ngeen mën a amee yërmande. Te it man jàpp naa ne benn doomu aadama wóor leen a mën a tax ngeen jalgati seen diine wala ngeen tutal benn doomu aadama, parce que yéen kat yéen a yor suñu sécurité. Nit dafa waroon a ñëw pour di ñu agressé, ngeen dikk def ci la ngeen ci man ba seen manin jeex, mais pas ngeen jël ay doomu aadama yoo xam si nii ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu jullite lañ, ngeen di leen def yenn yi. Loolu ñaaw na sax ci image, parce que boo xoolee dañ ne doomu imaam ñi ngi bi dañ ko jàpp sax, am na ci benn xale boo xam ne sax ci biir kër gi dañ ko dóoraale liif ba dafa gaañu. Kon alors que yooyu war nañ ko mën a moytu, ndax ñun ñëpp ay jullit lañ, te Sénégal dëkk bu ndaw la, dëkk bu yomb a defar la. Kon ngalawaay police, gendarmerie, dimbale leen ñu ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, ngeen jubbantil ñu suñu réew. Te it lépp lu fi dëng ngeen jëm ñu ko orientel. C'est parce que kat ñun ay xale lañ, waaye am nañ droit tamit wax suñu doléance. Waaw, ñu ngi ñaan daal yow it président Macky Sall, maa ngi lay lancer benn message, nga yërëm say doomu réew, yërëm say dëkkandoo, yërëm ñi nga nekkal. Waaw, c'est parce que loolu rek moo tax ñu wóolu la teg la fi. Te man day 2012 xale laa de, waaye amoon naa 40 ñi la njëkkoon a votel ci laa bokk, parce que li tax ma def ko, dama doon yaakaar ne man kat beneen président bu dikkee dina changer sama doxalinu réew. Mais heureusement dëgg la, am na loo fi def, parce que li nga fi liggéey kenn du la ko bañal, mais tamit war nga xoolaat sa doxalin ci yenn jëfukaay yi. Waaw, maa ngi leen nuyu yéen waa Sénégal, di leen jaajëfal kenn ku ci nekk fi nga nekk. Yal na la Yàlla dimbale ci mbas mi fi am, dimbale la ci feebar bi ba Yàlla boo ko xam, Yàlla boo xam lan mooy coronavirus, Yàlla bu mu la dal, barki Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na mbokki julli yëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.